Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu ngi amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñuy nuyuwaat ñëpp, di béggewaat ñëpp, di leen ko defal comme ni leen ko daan defalee. Nee nañ leen fépp champion nekk dinañ fa dugg, génnee ko, waxtaan ak moom. Waaye yaakaar naa ne tey ñu ngi ci dëkku Lebu, ñu ngi Yaraax, jël si ci kenn kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne yaakaar naa ni génneeti ko ci làmb dootul yomb. Waaye nag mu jub ci bis bu am solo, am combat digganteem ak Mame Balla top 5. Combat war a am le 12 février, Aline Gueye tëgg ko, ñoom ñaar ñu war koo bëre. Looloo war a tey suñu tànk fii, ñu war cee waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci carrière am, li suñu kanam, li suñu ginnaaw. Bu ko defee ñu bàyyi champion mu nuyoo, nuyu mbokk Sénégal, nuyu mbokk internet yi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Caatu Yaraax, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu wayjur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi leen fa ci kanam. Di ñaan ñi nga xamee ne ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom dimbali leen ba wuyu siwaat seen njaboot. Ñu tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp ñu mën a jóg. Di ñaanal xalif généraux yi nekk Sénégal yëpp, Yàlla suñu borom maanaam guddal seen i fan, may leen wér. Di ñaan jàmm ci Sénégal, di ñaan jàmm ci màggal gi ñu jëm tamit, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di nuyu Mohamed, di nuyu waa Baol TV, di nuyu gaay yëpp, di ziar écurie askan bi ngeen fekk nii ak waa Yaraax kulluxum. Maa ngi nuyu Sénégal daal ñëpp, maa ngi leen di bégg, di leen ziar, jaajëf.
Jërëjëf Thiat, gis ngeen noonu, ginnaaw ba mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Thiat, ginnaaw génn nañ saison bi tëj na, yaakaar naa ni Thiat day vacances wala vacances?
Waaw, non, ñun moom jamono ji amuñu, ñun amuñu droit vacances. Mbër mu ndaw du vacances. Mooy li ñuy wax rek, mbër mu ndaw de préparé day pare, ndax mbër mi ñuy jox combat xamoo kañ la date bi. Koo xasal lekk avance am moom, bu ko neexee sax na dimanche nga muy bëreel. Waaw, dëgg la, Thiat du mbër moom, mais promoteur mooy kale datam, doo ci mën dara. Avance moom bu xasee ba dugg moom, yow promoteur mooy kale sa date, xool kañ nga ko war a mën a bëree. Waaw, amuñu vacances, ñu ngi ci liggéey toujours, guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi liggéey.
Saison bii ñu génn 2022 2021 bi, nan nga ko gisee, ni mu doon doxee?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax saison bi bëri naa ci ñaari combat, Yàlla may ma ci ñaari ndam, ci Bulldozer laa mujj am ci ndam. Kon dama koy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne ñu gën a góorgóorlu, ndax defuñu fi dara, ay ndaw lañ, defuñu dara, dañoo war a mën a gën a góorgóorlu ba def fi li suñu grand yi def. Dégguñ daal yi daal. Waaw, noonu la demee.
Mais nan nga gisee CNG bi ak ni muy doxee, li ñu war a yokk ci saison bii di ñëw wala lu ñu ci war a wàññi?
Waaw, CNG bi may ñaan ñu gën a am yërmande ci mbëri rek, ndax tey làmb ji ñoom amuñu loolu mbëri. Te ñoom tamit waa CNG yaakaar ñu ko dul mbër. Bu làmb amul duñ lekk, bu làmb amul doo considérer CNG. Kon ñoom ñi waral mbir mi dañ leen bàyyi xel. Làmb dëgg la, mënut a dox sans promoteur, mais que mënut a dox sans mbër, rawatina mbër. Ndax bu dee promoteur rek yomb na, mais mbër a jafe. Promoteur mën nga ko doon, ndax suñu borom mën na la dab ci alal nga dem doon promoteur, mais pour nekk mbër moo jafe. Promoteur bi li mbër yi mën a mobiliser, promoteur bi sax mënu ko mobiliser. Kon tey promoteur moom bu ñëwee tëgg làmb, mbër mi ko waral. Kon tey mbër mi moo tax sax borom gerte caaf bi di lekk ci làmb, ndax promoteur du bëre, CNG bëréewuñu. Kon dañ leen di ñaan rek ñu gën a oyofal daan yi, ndax boobu ba léegi maa ngi dégg ay nouvelles, ay yokk nañ licence yi parce que Covid bi moo taxoon. Nee nañ delloowaat nañ licence yi ci mbooy ga fa mu nekkoon. 15 000 yi delloo nañ ko fa, loolu la ñu wax. Bàyyi nañ 10 000 yi, delloo ko ca 15 000 ya. Loolu day métti ci mbër mu ndaw. Mbër moo xamee da nga koy jox bloc mu war ko jaay, jël ci avance am.
Mais Thiat, loolu est-ce que yoon la, tëggal mbër ba pare jox ko bolok ne ko jaay ko?
Mais nooy def? Xam nga corruption bi nekk Sénégal mënoo wax lépp. Parce que boo jëlul bloc bi, sa morom mooy jógee fële dem jëli bloc bi. Man moom kenn du ma imposer bloc ndax dépassé naa foofu. Mais mbër yi soog a bëre, dañ leen imposer bloc, ñu jaay ko, jël ci seen avance, bi ci des ñu delloo ko promoteur bi. Léegi boo ko jëlul, da koy jaral beneen booy boo xam ne bëgg na bëre, mu ñëw jël loolu noonu. Maanaam malentendu boobu nekk suñu biir ñun mbër yi. Te lenn kese moo waral malentendu bi, mbër yi mënuñoo juboo. Maanaam association yi ñuy woote sax du yàgg ba mu nekk benn. Li koy waral mooy ranking, parce que ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne sa morom sa adversaire la. Chaque jour boo jàppee ne sa morom sa adversaire la, pour lamb ji nekk benn day jafe. Ndax yow da ngay xool sa intérêt bopp ba CNG lu mu tëral doo ko mën a kaas. Intérêt commun nag, pour ñu doxal ko, leen rek moo ñu ko mën a may, le ministre. Parce que comme CNG administration la, le ministre moo ñëw mën ñu plaider, ñu wax ak moom suñu bëgg-bëgg, mu dem ci CNG bi wax ak ñoom, teg ay sart. Lamb ji bu doon dëgg, mbëri ñoo jiite CNG bi. Mais ki xamul lamb jógee fee cravate am, xamul, musul xam bëre.
Damay gis sax mbër di bëre, ay nit nekk ca kaw yàq, mbër mi nekk ci suuf yoonam nekk ci, mais buñ paree ci kawam la ñuy dal.
Man xam nga li ma gën a métti ci CNG bi, leen kese la. Tey bu doon ñoom ay jeunes lañ jël sax formé leen militairement, ñu nekk ci CNG bi.
Ñun dinañ ko nang ndax ay sportif lañ, mën nañu ànd ak ay soldats. Mais da ngay jël ay ancien retraite yoo xam ne mosuñoo nekk mbër, xamuñu mbër, ànduñoo mbër, mosuñoo teew ci mukaay, nga ñëw bëgg leen a jox làmb ji. Kuñ xool sax mere la, jaaral nii lañ lay wax. Dañuy fekk benn champion boo xamee ne marqué na empreinte am ci làmb, ñu lay minimiser, di la humilier. Da ngay taxaw sax ci porte bi, ñu naan la: "Hey, dégage." Te pourtant def nga fi li tax maanaam ñu war la bàyyi xel, jox la cër. Da ngay bëri événement bu nekk, nga ñëw ci buntu stade bi, ñu lay torturer, wala nga dugg ci làmb ji, ñu lay boole ak gendarme pour ñu humilier la. Te loolu rafetul, loolu war nañ ko xoolaat bu baax. Moo tax nag champion yu bëri raar ci làmb ji, moo tuñ ñëw di seetaan làmb, parce que am na ñoo xam ne seen ngor mayu leen ñu ñëw ci stade bi. Duñ n'importe qui nga leen di humilier, duñ mën a ñëw ci làmb ak luñ mën a nekk nag ndaanaan. Xam nga maa ngi dégg yenn gars yi naan la moo tax par exemple Balla Gaye du seetaan si làmb wala Modou Lo du ñëw làmb ak yooyu noonu. Dafa am yu ñuy daw, te góor gu nekk góor nga. Noonu la demee, mais lépp mënuñu ko wax, dañuy tënk rek, mais teewul ñoom ñooy suñuy kilifa. Su may waxee nii, man ndaw laa boo xamee ne damay joxe solution rek, mais du man waxuma ne sama kàddu rek moo rafet, ñëpp am nañ seen i xalaat. Man mbër laa comme yeneen mbër yi, mais nañ gën a bàyyi xel jeunesse bi, parce que boo yaakaaree ci làmb dafa métti, nga ci am ay défaite ba pare di ci jëlee lu la métti, loolu multi défaite la. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Mais ñu gis loo xam ne tam dafa bokkoon ci làmb, doon neexal làmb ji, comme mbër ñëw, caat ñëw ci làmb, xale wàcc tekkoon teeg moom. Loolu gisatuma ko léegi. Boo ko gisee, boo ko defee, zemi ñëw dal seen kaw.
Waaw, loolu mooy aada làmb yàqu na, cosaanu làmb yàqu na. Làmb ji gën a sotti soow tax maanaam yenu sa njax dongali mu rafet, war nga yor sa bidon 10 litres daw dongali ci biir géew gi, def sa benn 100 mètres, sottee ko mu rafet. Amatul ci làmb. Aaru làmb dafa yàqu, te làmb aar bee taxoon ñëpp bëgg ko. Mais dafa yomb nga ñëw toog sa cumukaay bañ ne arbitre soufflé na, supporters yi duñ bég, amateur yi duñ bég. Nañ bàyyi tambour major bi, li mu war a indi ci ay nënd mu andi ko. Nañ bàyyi maanaam nombre bi nga xam ne mbër bi war na ko am, ñu dolli ko mu rafet, parce que gis nga loolu du ci dara. Mbër boo ànd ak sa mbooloo, dugaluñu arme, dugaluñu dara. Gis nga ay coup mënul ñàkk, deret day tàng, yaram day tàng, maanaam xeex bi ñu bañ ci biir làmb mënul am. Mais mosuñu dégg ñu ne mbër dóor na mbër wala supporter mbër dóor na mbër ci biir géew gi mu dee. Ba léegi ci sport la rek, nawetaan yi ñoo gën a dangereux. Te làmb yàlla mu ñu suturaal, mosoo dégg ñu ne kii faat nañ ko ci biir làmb ji. Kon tey li nekkoon cosaanu làmb, delloo si leen ko li laay war a suuli. Ñun loolu la ñu am, maanaam yor sa béjjënu koobo, takk sa benn sëru rabal mu rafet, nga daw, gars yi tëggal la li ñoom Paul Maurice doon def ak ñoom Cheikhou Dieng, dem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm. Loolu amatul ci làmb. Babou Ngom li mu daan animé amatul ci làmb. Làmb léegi ay fecckat ak tëgg ko sabar yi kese la ñuy jox làmb ñu koy tëgg. Amatul cosaan. Te loolu lenn kese moo ñu ko xañ, muy waa CNG, parce que tey lu bëri buñ koy tere, ñoom buñ nekk benn nopp, buñ la waxee ne maanaam borom kangul yi buñ dugg rek nga ne non, kangul yi léegi désormais day métti ci mbër yi, parce que am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay ñaankat lañ, duñ ay criminel. Dañuy maanaam aar seen bopp yir, maanaam sutura dafa baax ci doomu adama, te mënul ñàkk ay ñaankat ñëw gunge la, mënul ñàkk ci làmb. Voilà, défendre ma kenn nag, mais intérêt làmb lay défendre. Loolu nañ ko delloo si ci làmb, defaraat ko. Léegi làmb actuellement boo xoolee ñaari génération moo fi nekk. Génération bi nga xam ne actuellement ñoom la ñuy woowee sa dernier sens, mooy génération dernier sens yi.
Waaw, mooy ñan?
Bàyyi nañ, parce que léegi ñu bàyyi. Ah, mooy VIP yi nga fi xam ne actuellement fënax nañ, pare nañ ci làmb déjà.
Fënax nañ.
Waaw, wax dëgg yàlla, VIP yi fi nekk yëpp dëgëratuñu. Mais ñun ñooy nouveau génération bi nga xam ne ñun ñoo war a ñëw tee làmb, ànd ak suñu rakk gunge leen. Kon tey dañoo war a ñëw bu wane un bon exemple. Mais siisu dafa am ba mbër yëpp bàyyi nañ làmb léegi dem Europe. Li ko waral mooy CNG ni muy doxalee ak promoteurs yi, défaillance bi ci nekk, ndax dañuy choisir mbër muy seen mbër bopp, ñu koy yégal. Ñi nekk champion daan mobiliser, nekk mbër kaamil, ñu bàyyi leen ci biir. Mais Malick Niang li mu wax dëgg la, nee na dafa daan 10 fois, ñu daan ko benn yoon moom ñëpp bàyyi ko. Am na droit dem. Voilà, léegi nag maa ngi koy nuyu de passage, ne ko champion ñëwaatal ci làmb ji, ñu ñëpp ay frère lañ. Yenn saa yi sax ma sànni ko xeer na ko kaay jël sama avance, mais mënul ñàkk ci làmb.
Thiat, yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, waaye dañuy dellusiwaat tuuti ci ginnaaw ci carrière Thiat. Ñu gis Thiat di ba mu génnee ci Bulldozer ba léegi, gars yi wax promoteur yi xaw a yéex ci moom. La moo nekkoon problème?
Non, xam nga mbëri moom dofuñu, dañoo gis ma jàpp Bulldozer daf ko lu métti, dofuñu, dañ naan booy bi dafa wex, dañuy teggi avance yi. Man mun naa la wax ne sama avance dem na ci loxo ku nekk.
Sa avance yow?
Ñu delloo ko.
Ah, gars yi lu ñuy daw ci Thiat?
Yàlla xam na ko, billaahi. Mais nag du mbër bu jug rek bëreeg Thiat, déedéet, parce que man dama am plan de carrière, dama ci am fula, am ci fayda. Man lamb ji caaxaanuma, du mbër bu jug rek ñu ne Thiatou Yarakh mu bëreeg moom, du ma ko def. Parce que tamit booy yàq ay weer di ko entraîner, di ci sonal say nit, di ci sonal sa famille, di ci sonal sa waa dëkk, na fekk mu doon lu ko jar. Business la, promoteur bi daa xool intérêt, mais mbër mi day xool intérêt. Même donte awma ci xaalis sax, mais naa xool li nga xamee ne maanaam dama ci am succès, maanaam ñi ànd ak man bég kontaan. Mais sa génération mënoo jeexal ñëpp. Loolu moo waral ñu rampé Di bëre di bëre ba tollu fii, di ñaan Yàlla maanaam mu yéex ci ñun. Yàlla nañ nekk roi des arènes doog am defet.
Waa, gis ngeen noonu, nee na avance am wër na fu ne, waaye ay xale bi jël avance bi. Mame Balla top 5 moo jël avance su Thiat. Thiat, lu tax Mame Balla jël sa avance? Est-ce que xam nga ko? Est-ce que amul luñ ko déy? Ndax loolu wóor na Thiat jël Mame Balla?
Dafa rep rek.
Mame Balla nag dafa duggoon Yaraax, daan Moussa Ndoye, duggaat Yaraax. Est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, foofu la juumee nag. Ndax xam nga tey suñu grand Moussa Ndoye boobu sax dafa gën a expérience bi demul woon noonu ci làmb moom Mame Balla. Mais boo duggee te Yaraax fekk fi Caatu Yaraax, xam nga ne am nga làmb. Grand, am nga làmb de. Bu yoboo nga dem entraîné ji nag, ànd ak say mbokk, ndax xam nga am nga làmb. Xale bu ndaw nga fi fekk. Te làmb ji lu mu laaj ci kàttanu Yàlla mu koy jox, dama koy jox gëddam, rawatina entraînement.
Mais Mame Ba Thiat, est-ce que jëlul combat bi pour fayul magam moo tax mu dugg ci Mame Balla?
Non, xam nga làmb moom du question da ngay siisu jël mbër ndax daan na mbër, déedéet. Day tombé rek, ndax man avant Mame Balla su ma diggante ak Baye Mandione moo naroon ficelé.
Maa ngi ko doon dégg.
Affaire de cachet moo ko yàq. Léegi ci kaw loolu noonu Mame Balla ñeme na avance bi lekk ko. Da koy assumer, loolu kese la.
Mais Mame Balla, est-ce que xam nga ni Mame Balla il est dangereux de, Thiat?
Waaw, non, Mame Balla moom dangereux na, mais bokk na ci mbër yi gën a yaru ci làmb ji nag. Parce que grand la boo xamee ne mosuma gis mu denk mu def violence, dëgg Yàlla. Maanaam moom amul problème àdduna, ku ko làmb boole day bëri ak yow.
Daal nax yi ngay nax naan ko amul
nax sax, ndax affaire yi demagul fenn, le 12 février la ñu war a bëree. Mais aussi ñun donte ay ndaw lañ, mais il faut la ñuy am respect ci yenn grand yi, ndax dama naan moo may sens. Mais aussi tamit maa koy sant di ko gërëm, di ko wax ne merci ci ba nga jëlee avance bi. Ndax jafe woon na trop gars yi jël avance bi. Mbër bu nekk nekk na fi ci plateau jox ma Caatu Yaraax, bu ñu la seeti jee nga ne xaaral ma xooli samay mbokk. Dem fu nekk ñëwaat naan xaar leen suba ginnaaw suba ba ni nga yàqee làmb ji.
Mais sa diggante ak Baye Mandione nga ne kase kase moo doxoon seen diggante.
Problème mu cachet la, loolu la wax de, dafa waaw loolu.
Mais dafa mel ni Thiat Baye Mandione la gënoon bëgg.
Waaw, non, xam nga rek làmb ji neex la woon rek comme làmb ji. Parce que moom Mame Balla ay génération lañ ci làmb. Ku ci nekk def nga loo xamee ne mooy loolu, macha Allah. Kon duñ ko bañal moom ak Mame Balla mi ak Baye Mandione, ñoom ñoo benn lañ ci man quoi. Ku mu ci am baax na.
Mais Thiat dafa mel ni dafa oyofal Mame Balla bi. Jëloo ko au sérieux.
Mais Mame Balla oyofalu ma ko. Mais Mame Balla daan na daanan bu nekk. Daaw daf
ma ne dugg nga fu dangereux.
Waaw, non, du question daar, lamb lépp risque la. Man tey boo ma joxoon ki gën a yambar ci lamb ji aussi tam dama koy jox gëddam dem entraîné ji. Lamb lépp risque la quoi. Ndax ñun ay ndaw lañ. Ñoom ñun fi ñu toll ñoom tolloon nañ foofu noonu. Day am étape. Dañuy ñaan Yàlla di ramper di dem. Aussi tamit xam nga rek mën nañu wax ne actuellement ñun ñoo gën a jekk ci dem.
Yéen a gën a jekk ci dem.
Voilà. Nañu may chance bi xam nga mu bàyyi ñu dem.
Mais est-ce que dina la ko may? Mame Balla tam daa am lu mu bëgg de, daa bëgg a wanewaat boppam.
Su ma ko mayul ma foqati ko.
Nga foqarti ko.
Mais loolu forte doole mbaam la.
Thiat, loolu ndax dina yomb?
Non, du yomb moom, liggéey la.
Ndax Mame Balla nee na bàyyeegul, tollagul fi muy waxee xale bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw, xam nga mbir mi moom nen la rek. Boo ko omelette duñ ko mën a séddoo. Il faut ñu mayonnaise ko, ku nekk yor sa mburu mën a diw.
Ku nekk mën a diw.
Voilà, noonu la demee nag. Ñam na fee, ñam fee, ñam fële.
Waaw.
Na ma bàyyi man ma ñam.
Nga ñam.
Waaw, noonu la demee.
Mais est-ce que dina la ko bàyyee? Loolooy coow li. Mame Balla nee na man nee na xale bu ñemee xeex ak moom gisu ko ci làmb ji. Thiat dem jël avance Mame Balla ne buñ tëjee barrière yi dinaa xeex, dinaa bëre.
Waaw, loolu moom ci kattanu suñu borom buñ ci yeggee dina fekk ñu liggéey ci lu am anam. Ndax tey mënu ma wax ne Mame Balla nii laay bëre ak moom ndax yegguñ ci làmb ji, Yàllaa xam. Dama koy ñaanal Yàlla wér, di ñaanal suñu bopp wér, di ñaanal mbir yi am combat yëpp wér, benn journée bañ a yàqu. Ndax journée bu yàqu rek dina métti ci promoteur, dina métti ci mbër. Nañ ko bëre ci ngor, bëre ko ci fulla, bëre ko ci fayda. Man bëgguma ñëw amateur yi di reçu Caatu Yaraax wala supporter yu Caatu Yaraax di am lu ñu wax. Dama war a ñëw gën a confirmer.
Ñu gis Thiat bu jógee waa Yaraax topp ko. Sa digganteeg waa Yaraax lan la?
Mais nekk doomu Yaraax, xam nga tey lañ naan mbaam weex na doom waaye bañu ko. Waaye Yaraax rek ñoo ma ñemee jàkkaarloo ak man di ma saaga te du ma ci mën dara. Beneen gox ñemee ko, Yaraax Kër Massar ñoo ko ñemee.
Ndax loolu?
Waaw, ndax ñoom ñoo ma jur, ñooy samay wayjur. Tey ñoom ñoo ma waroon wax ne Caatu Yaraax yoon bii ngay jaar mu neex la mu naqari la te du ma ci mën dara. Ndax ñoom su ma jugee dem stade ñoom ñooy ànd ak man di sonn. Su ma waree bëre ñooy fanaan ci mbedd yi, su ma waree bëre ñooy dem ci open presse yi di def ay caravane. Parce que bésu Caatu Yaraax dafa nekk bés boo xamee ne waa Yaraax dañ ko respecté, dañ ko jox cër. Moo tax man aussi tamit du ma caaxaane bés boobu. Ak mbër bu mën a bëre Yaraax nag, Yaraax noonu la ñu mel ci ñoom, ndax ñoom dañuy sot benn famille la.
Mais nga am combat bi yaakaar naa des na 6 mois. Loolu ndax dina yomb ci préparation bi ci wàllu xaalis ak yooyu, mbaa mbër yi duñu am problème boobu?
Waaw, xam nga lamb moom mbër mi rek mënul dem boppam. Bu ci ñëpp jàppee rek mu dem.
Ñëpp jàppee mu dem.
Waaw, may profité di nuyu diaspora bi yëpp, Di leen wax ne seen doom Caatu Yaraax am na làmb. Espagne, France, États-Unis, Italie, Maroc surtout, Allemagne, bàyyiwuma kenn, diaspora bi. Maanaam man dama faa bari ay fans ba xamatuma nuñ toll. Ndax làmb Caatu Yaraax ngay gis ñoom ñu mobiliser wu defar ay t-shirt biir Europe.
Europe.
Tubaab bi di leen photo, ñu koy envoyé Sénégal. Di ko waajal foofu. Te bii di ñëw jet privé la ñuy jël nag.
Jet privé ñëw stade.
Ci kàttanu Yàlla, jet privé ñëw stade super si Caatu Yaraax.
Mame Balla mi am na problème de ko.
Non, am na problème parce que stade bi dama ko bëgg remplir, dama ko bëgg a duy téye ko amee war na leen caat, war na leen doole Caatu Yaraax ci
Ni nga ko doon def, da nga koo bëgg a def nu ko raw.
Incha Allahu rabbi. Maanaam lamb ji du lamb Caatu Yaraax kese. Lamb àdduna la, lamb dëkk bi la. Waa dëkk bi ñoo ko moom. Man nag li ma war dinaa ko ci def. Ñoom li leen war ci kàttanu Yàlla dinañ ko def. Incha Allahu rabbi, invité naa ci ñëpp. Ñu waajal ko ci fulla ak fayda parce que des na comme ni nga wax rek. Ñetti contrat sax xañ na ci diggante bi. Bu ñu ma ko joxee ma jël.
Buñ la joxaatoon yeneen avance nga jël ko.
Incha Allahu rabbi. Ñun ay ndaw lañ. Chaque dimanche dañoo war di bëri.
Yow nga dugg ci Mame Balla waxagun nga naan keneen.
Non, loolu du cas.
Ah.
Non, mais Borom 4 avancé ak 5 avancé nag ñoo leen gën a nekk xale de.
li jëndil Mame Balla ba pare. Mais loolu ndax dina yomb ci Caat ñetti avance?
Ah, 5 avance dama koy jël préparé ko, lamb ji ñëw mu bëri ko xaar beneen, ay ndaw lañ.
Kon instant buñ la joxaatoon yeneen avance
ci lamb di toog di xaar sa di xaar saison bi di bëri ay deux combats wala kii, déedéet. Chaque saison dañoo war di bëri ay quatre combats parce que ay xale lañ. L'âge maanaam du la xaar, day gën di dem. Te dañ doon ñaan Yàlla ñun suñu màggee li ñu fi def ñu def de plus balaa ñoo yegg ci âge boobu noonu, waaw.
Mais ñu gis préparation bi nar naa yàgg. Caat fii la koy préparé wala day voyage yi?
Waaw, lu mu laaj rek ci kàttanu suñu borom.
Mame Balla da jar na voyage yi.
Waaw, lamb ji lu mu laaj, fu mu laaj ma dem fa, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dinaa fa dem préparer sama lamb. Ndax man du ma ndawal bés. May nuyu Alioune Guèye mi nga xam ne mooy promoteur bi. Ndax lamb ji Bombardier, Tapha Tine ñoo ci bëri, man maay bëri spécial bi.
Yaay bëri spécial bi, yaa ngi bëri ci bis bu mag.
Kon journée internationale la, du lamb ji ndaw.
Mais ñaari doomu Yaraax di ci bëri.
Sama doomu nday ci la am combat moom Maguette Seck, di ko ñaanal ndam rek ndax doomu Yaraax la. Ci loolu noonu ñuy gërëm Sénégal, di gërëm askanu lamb, di wax ne ñun ay ndaw lañ, dañoo toll ci ut, kon dañuy tàll suñu loxo, wàccee suñu bopp nag ba ci suuf. Na lamb nekk benn, wax fii wax fële baaxul. Suñu kilifa yi lañ am, kilifa diine yi nañ leen jox ci respecté leen, buñ ci minimiser kenn ndax alalu àdduna jaru ko, ndax dëkk bi dëkku teranga la, kenn mënu koo xaaje ñaar. May nuyu champion yi ci ginnaaw, ci mel ni ñoom Caatu Lambaay am na combat, ñoom Saaso am nañ combat, Waagaan aussi am na combat, ñëpp ci écurie askan bi Yaraax. A3 tamit aussi am na combat. Champion yi nga xam ne amaguñ combat, maa ngi leen di ñaanal combat, ci ñu mel ni ñoom Alice, ñoom Doudou Ba, ñoom Siteu ak champion yi nekk sama ginnaaw yëpp. Xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal aussi, di nuyu sama copain ñoom Amadou Guissé, ñoom Basirou Ndiaye, ñoom Aliou Balde, fan sa club Caatu Yaraax bi, bàyyi ma kenn. Espagne, France, comme ni ma ko waxee, Italie, Amérique, su ma limee damay juum. Waa Italia maa ngi nuyu Caatu États-Unis, Caatu Yaraax numéro 2 bi nekk États-Unis, maa ngi koy bégee. Serigne Ndiour, Serigne Sène, waa 100% Yaraax maa ngi leen di bégee, di leen wax ne lambu Yaraax la yéen ñëpp.
Yaraax am na 100%.
Effectivement, di ci jiital Moussa Ndoye suñu mag, ñoom Loo Sow, ñoom ñëpp aussi ñu ngi leen di woo ci lamb ji. Loo Sow tamit am na combat moo Caatu Fora, ñu ngi koy ñaanal ndam, doomu Yaraax la. Képp kuy doomu Yaraax, Yàlla may la combat rek, Yàlla na Yàlla may ndam. Di nuyu waa Kër Moussa, sama gox fu ma dëkk, Alaaji Paate, waa Belleer aussi tamit maa ngi leen di woo ci combat bi, samay doomu nday ñoo fa nekk, ñoom Balañ, ñoom Visa. Wax dëgg Yàlla lamb ji bëgguma bàyyi kenn. Waa lamb ji bëgguma des na yeneen interview nag, dinañ ci gën a yaatal ak Mouhamed incha Allahu rabbi. Liñ ci war a wax yëpp ci kàttanu Yàlla, parce que dafa am lu may nëbb lu bëri loo xamee ne daa war a feeñ te mënaguma ko wax léegi ndax cat dafa sew. Bu jotee rek ci wax dinañ ko wax. Suñu caméraman bi.
Looy yóbbante Mame Balla?
Mame Balla ma koy xamal ne na nekk ci jàmm rek, parce que lépp jàmm la. Lamb ji ñun ñoo mën a mayante xaalis, duñu ay ennemi, ay adversaire lañ, ay frère lañ. Xam nga dafa jógee ci mbër, man it ma jógee ci champion am ci ndam. Kon tey bu ñëwee day xale, war na xam ne man nekkuma ci saako yi de.
Ah waaw, nekkoo ci saako.
Na defarwaat bu baax.
Yaa ngi koy jéem a nax de.
Ah.
Yaa ngi koy jéem a nax de.
Non, nax amu ci. Nax amu ci, lamb la. Xam nga lamb moom dañuy naxante parce que da ngay lamb daj, lamb doo daj. Mun naa ko wax ne lee laa indi, fekk leneen laa indi. Mais moom it borom expérience la, ndax mag la, xam naa ko bu baax. Xam nga dina ma jéem a magum nag, mais dina xam ne xale boo xamee ne ay mag moo ko yar la fi fekk. Ñu ngi nuyu suñu caméraman yi, ñaari champion yi, Badou ak Dia. Maa leen di bëggee, di wax na Dia ñëwal ñëwal, gars yi formé la ci écurie bi lay xaar ñu def la champion. Ndongo daara la, bilaay walaay taalaay. Di nuyu suñuy waajur yi, di nuyu waa Yaraax yëpp, di la nuyu yow Mohamed, di wax ne war nañ defaat lu tolloog cinq émissions ah.
Incha Allah.
Ndax lamb ji des na ci kanam la, yeneen contrat xaj na ci. Kon maa ngi nuyu waa Yaraax, di sant ñëpp, di sant suñu waa kër, Di sant sama soxna aussi tamit, am naa jabar, maa ngi koy gërëm bu baax vraiment, di ko wax ne mu gën a góorgóorlu. Di sant suñu waa kër, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax ne nañu ñëpp ñaanal, ay ndaw Yaraax lañ. Di ci nuyu le passage monsieur le maire Babacar Mbengue, di ko wax ne làmb Yaraax la, jàpp ci bu baax a baax. Dañ cey soxla ndimbal bu baax, soxlawuñu ci ngeen ci yox yoxal wala ngeen di bàyyi seen loxo. Ay doomu Yaraax ñu aaye, jàpp leen ci lu ngeen mën. Ismaïla Diallo, yow sama waay nga, xamal li ma la waxul. Honorable député yi nga xam ne ñoom lañ fal tam aussi tamit, Babacar Mbengue aussi tamit député la encore, di maire di député. Su ma nijaay Matar Diom, maa ngi lay woo. Ñoom Baro, waa maire Yaraax ñëpp, bàyyiwuma kenn. Suñu tànd Fat Diouf ñu ngi koy woo, ñoom Awa Ñang, ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Dalifort aussi, waa Dalifort surtout, ndax Yaraax mooy Dalifort.
Yaraax mooy Dalifort.
Suñu frères yi nekk foofu, ñoom Kaw Cissé, ñoom Oli Gëns ak ñoom Caatu Kayre, Caatu Dalifort, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn daal. Kaw Cissé di ko ñaanal Yàlla suñu borom oyofal ko mu daw génn, parce que aussi tamit boobu ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi, mënuñu koo jugé, ndax nee nañ ka defoon jàpp nañ ko, mais boo léegi moom waxuñ ci moom dara. Nañ ko oyofal, ñu bàyyi Kaw Cissé génn. Ñi nekk ci kaso yi 100 mètres, sama gars yi fa nekk, ñoom Abou Moula, nañ wax ci ñoom, ñoom Ngàtte ak sama gars yi fa nekk yëpp, ñoom yaan ak ñoom ñëpp aussi, maa leen di ñaanal Yàlla caabi féete waat leen kanam, ñu ñibbisi incha Allah rabbi. Xam nga, di ñaanal ñëpp, ñoom Tasiro aussi tamit, waa Kaolack ñu nekk ci 100 mètres boobu, ñu nekk ci kaso yooyu noonu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu ñibbisi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Xaadim Sall sama copain, maa ngi koy bégee, dama ko fàtte woon. Ñoom Ablaye Wade, Yaya Kara, bàyyiwuma kenn, 100% Yaraax bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne jàmm ci Sénégal, jàmm ci Baol TV. Jaajëf.
Jaajëf Thiat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen noonu tey li leen leen indiloon. Nee nañ leen saa su ne ni leen koy defalee, fépp champion nekk, nee nañ leen Baol TV dina fa dem génnee ko, waxtaan ak moom. Mooy gërëm bu baax ñi ma àndaloon ci liggéey bi, ku ci mel ni sama caméraman Badou, moom mi nga xam ni bu ci jàppul du dox. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp, jaa nongo daara ndeysaan, borom Pikine, borom Ndaayaan, borom ñetti mbaar, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Di nuyu bu baax Souleymane Zil, borom avenir la vase, borom ginnaaw raay, borom raxas bu set bi, moto bu mu raxasul setul, oto bu mu raxasul setul. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha Allah ak beneen champion.